Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci suñu site internet bi. Tey nañu fas yéene waxtaan ak yéen ci weeru koor, shahru ramadan al mubarak. Ñu war a indi ay aaya alquran yoo xam ne suñu boroom moo ko wax di ci résumé koor ak atte yi nga xam ne moom la làmboo, ngir ñu maanaam bàyyi ci xel bu baax a baax, waajale ko koor gi. Ñu commencé ci aaya bi suñu borom di wax ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Suñu borom dafa wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, xam leen ne kat farataal nañ ci yéen koor kem nañ ko farataalee ca ña leen jiitu woon. Ndax ku nekk xam ne ne du xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek ñoo njëkk a woor. Xeet yi ñu jiitu woon daanañu woor, waaye nag ñun ak ñoom dañoo wuutee nuñ daan woore, ndax ñoom amoon nañ koor waaye amuñu woon weer. Ñun nag ñoo am koor am weer. Moo tax kon boroom xam-xam yi dañuy wax ne tashbih bi lil fardiyati laa lil hayati, maanaam nuróole gi ñu alxuraan nuróoleeg ñi daan woor, maanaam loolu ci farata ji la, waaye nag bu dee aw melokaan bokkuñu ko woon. Yonent Yàlla Aadama naka la daan woore? Yonent Yàlla Aadama da daan def weer wu nekk mu woor ca 3 fan. Loolu moo nekkoon wooram, amul woon weer, waaye da daan def weer wu nekk mu woor ca 3 fan. 3 fan yooyu mooy ban? Mooy 13 fan, 14 fan, 15 fan. Yooyu la ñuy tuddee ayaamul biid, mooy bis yu weex yi. Lan moo tax ñu tuddee ko ayaamul biid? Dañoo am na ci benn hadis boo xam ne Seydina Ali moo ngi ko doon nettali. Mu ne benn bis damaa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nuyu. Bi ma ñëwee nuyu ko ba noppi, mu ne ma: yow Seydina Ali, Seydina Jibril mi ngi nii, mi ngi lay nuyu. Seydina Jibril, Seydina Ali nee na ma ne ko nee ko fayal ma ko. Bi mu ko waxee loolu, yonent bi daal di koy wax, daal ne ko Seydina Jibril nee na yow Seydina Ali, boo ko manee weer wu nekk na nga ca woor 3 fan, 13 fan, 14 fan, 15 fan. Daan na ko loolu mooy ayaamul biid. Daan na ko képp koo xam ne woor nga, da nga def weer wu nekk nga woor ca, nga woor 10 fan ba ak ñett, suñ borom dana la bindal 10,000 yiw. Képp ku woor fukki fan ba ak maanaam ñeent, suñ borom dana la bindal 30,000 yiw. Képp koo xam ne woor nga fukkeel ba ak juróom, suñ borom dana la bindal 100,000 yiw. Bi mu ko laajee ne ko lan moo tax ñu tudde ko ayaamul biid, mu ne ko Seydina, maanaam yonente Yàlla Aadama, bi ko suñ borom wàccee ci kaw suuf, jóge mu jóge àjjana, jant bi dafa lakk yaramam, mu xaw ñuul. Suñ borom digal ko mu woor 3 fan. Ba mu wooree bis bu njëkk ba muy fukkeel ba ak ñett, boo xaajee jëmm ji ñetti xaaj, benn bi weex. Mu wooraat ba ca topp, li ëpp ci jëmm ji weex. Mu wooraat bu ñetteel ba, jëmmam jëpp daal di dellu weex, mel na ba muy doog a génn àjjana. Looloo tax ñu di ko tuddee ayaamul biid. Moo tax yonent bi nee ne képp kuy def weer wu nekk nga woor ca 3 fan, kooku dana mel ne ku wóor dundam gi yépp. Ndax li suñ borom wax ne man jaa bil xasanati falahu xashru amsaaliha, képp ku def benn bu baax dana la koy fulal ba muy 10, te weer ñetti fukk la, muy fanweer. Boo wooree benn fan ñu bindal la 10 tiyaaba, nga woor bu ñaareel ñu bindal la 20, nga bu woor bu bi ci des ñu bindal la 30. Kon boo dee def weer wu nekk nga woor ci 3 fan, boole ko bu weeru koor ñëwee nga woor ko ba mu jeex, loolu day mel ne dangaa woor sa dund gi yépp. Moo tax boo déggee ñu naan Imaam Malik dafa woor dundam gi yépp, loolu rek lañ ci jublu, maanaam mooy Imaam Malik daan def weer wu nekk mu woor ca 3 fan. Moom noonu la daan wooree moom Imaam Malik. Bu dee Imaam Malik nag moom ni mu ci daan wooree bokkul ak ayaamul biid. Imaam Malik da daan woor fan bis bi njëkk ci weer wi ak fukkeel ba ak benn ak ñaar fukkeel ba ak benn, mooy benn benn yooyu moom la daan woor ci weer wu nekk. Kon képp koo xam ne mën nga ko ab jullit tamit mën nga koy woor, ndax lu bari ay tiyaaba la. Kon loolu mooy ayaamul biid, Aadama loolu la daan woor. Seydina Moussa yow ma Ashura moo doonoon koorom, ndax ci la ko suñ borom musale woon ci noonam boobu di Firawna. Moo tax bi yonente bi jógee Màkk ba dem Madina fekk yahudi di ko woor, ci la waxoon saxaaba yi ne leen ñii gënuñu ñoo yey ci yonente Yàlla Moussa, daan ne bu del seetee képp ku ko mën a woor na nga ko woor. Looloo waral ñu bëgg kuy woor yow ma Ashura, mooy buntam xaritee bu ci suba. Naka noonu tamit yeneen xeet yépp tamit dañ daan woor, waaye ñun rek ñoo wuute ak ñoom koor. Kon moo waral suñu borom nañu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala alladina min xablikum laallakum tattaxun. Te woor defe ko nañ ko diglee dana tax nga am ragal Yàlla, dana tax tamit mooy gi nga xam ne nit ki mi ngi ko daan mooy Yàlla, Dana ko dammal bànneexam ba bu ci jógee, bu góorgóorloo, mën naa bañ a dellu siwaat ci yenn bàkkaar yu bari. Ñu dellu aaya ji ci topp, mooy suñu Borom dafa wax ne ayyaaman mahduudaatin, ay bis la yoo xam ne dañ koo lim ci néewaay, ndax arab yi dañuy wax ne lépp lu bari kenn du ko lim, dañ koy jóor, waaye lépp luñ mën a lim rek lu néew la. Kon ayyaama mahduudaat, bis yu ñuy lim la, ndax lu mu bari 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 du romb 30 fan, gën gaa gàtt 29 fan. Ndax yonente bi woor na 8 weeri koor wala 9 ci ay weeru koor, waaye buñ xoolee maanaam 5 weeru koor yëpp mi ngi ko woor ci 29, dog ko ci 29, maanaam ñeent yi ci des rek la woor, wala ñett yi maanaam moom la woor 30 fan. Moo tax dañuy wax ne weer li muy nekk 29 muy 29 moo ëpp foofu li muy nekk 30. Kon loolu ay maanaam képp koo xam ne kon lu néew la, kon lu yomb mën a muñ la ci ab jullit boo xam ne gëm na Yàlla. Suñu Borom teg ci ne faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxara. Képp koo xam ne ci yéen dafa tawat wala mu tukki, bu boobaa mën naa bañ a woor, waaye bu noppee nag na jéem a fay limub lam dogoon ci yeneen bis. Tawat jooju nag mooy jën tawat? Borom xam-xam yi dañ ne tawat ji nga xam ne mooy tax doo mën a woor mooy tawat joo xam ne boo wooree ak moom tawat ja yéex a wér, wa ilaa boo wooree ak moom tawat ja yokk. Kon dañ naan la jërut ngay woor, mën ngaa bàyyi ba nga tane nga doog a fay. Dégg nga? Waaye nag loolu mooy ki nga xam ne day tane, nga xam ne kooku kenn du ko nattuloo mudd, kenn du ko nattuloo mudd. Yow danaañ ko bàyyil ba tane rek nga daal dem fay sa koor gi. Bu dee koo xam ne nag dafa am feebar boo xam ne médecin yee ko xool ba xam ne ko yow mënoo ëttanoo koor, mënutoo woor, nga xam ne dafa feebar feebar boo xam ne giiru dund la, nga xam ne mënu koo booleeg woor, kon bu boobaa woor wàcc na ko ak at yu mën a am, moo xam 10 at wala 15 at wala 20 at, koor wàcc na ko. Léegi nag li muy def rek mooy bés bu set day natt am mudd joxe ko. Mudd moom la ñuy wooyee liibar. Waaye nag bu boobaa bu nit ñi wooroon 29 fan, 29, yow du tee 30 mudd ngay natt. Loolu moom nit ñi matal ak ñàkk matal moom du tee yow faaw da nga génne 30 mudd yi. Naka noonu tamit yaa ki nga xam ne mag mi nga xam ne daa dem ba doon mag, nga xam ne attanutut koor, médecin yi xool ko xam ne ko léegi mag nga, attanutoo xiif, kooku lislaam teggil na ko koor, kooku tamit du woor. Waaye tamit bis bu set dana natt mudd joxe ko, muy liibarub ceeb wala la ëpp ci la waa dëkk bi di dunde rek te gën ko soxla. Ñaar ñi képp la koor wàcc, mooy ki nga xam ne dafa tawet tawetu giiru dund ak mag mi nga xam ne dem na ba attanutut koor. Mudd yee nag boo koy génne da nga koy jox 60 miskin ci bu dee mazhabu imam Malik, ndax buñ demee ci aaya ji maanaam fidyatu taxaami masakina, dafa am ñoo xam dañ koo jàng miskin def ko mufrad, am ñu ko xam dañ ko def masakin def ko jamhu taksir, ñeneen ñi def ko ma am nañu sax ñu ko def tasniya lisim def ko ñaari miskin. Waaye bu dee mazhabu Malik 60 miskin. Dégg nga, miskin maanaam mooy koo xam ne tey jii mënta, bu amee añ du am reer, bu amee reer du am ndékki. Loolu mooy miskin. Faqir ak miskin bokkul. Faqir mooy koo xam ne mënta dundal boppam atum Yàlla, maanaam te sukkandiku liggéeyut ba noppi, sukkandikul ci kenn ba noppi dundal boppam at te soxlaalu kenn dara. Loolu képp koo xam ne mën nga ko xamal ne doo faqir. Waaye képp koo xam ne mënta toog ci këram di dundal boppam te du soxlaal kenn dara atum Yàlla, du soxlaal nit ñi, lam yor ci lay dund, kooku du maanaam bu fekkee mënoo ko rek xamal ne faqir nga. Moo tax Sénégal bëri nay faqir. Bu dee miskin nag mooy koo xam ne moom bu añee du reer, bu reeree du ndékki. Kon nag miskin lañ wax, nga jox ko 60. Bu la neexee nag ni nga koy génnee, bu la neexee bu koor gi dugg see nga boole maanaam mudd yi nga war a joxe yépp ci koor gi joxe ko. Bu la neexee nga daal di koy maanaam nga boole lépp bàyyi ba koor gi jeex nga doog a génne mudd yépp joxe ko. Bu la neexee bés bu set nga joxe benn mudd ba kere koor gi jeex. Génne gi moom noo ko ci defee rek baax na, waaye faaw rek moom da nga ko génne. Ak maanaam ci ñetti façon yi génnee nii nag bu la ci neex ngay xool, ndax aay ji dafa wax ne wa alal lazina yutiqunahu fidyatu taxaami masakin. Kon loolu benn partie la ci liñ indeegun ci koor gi. Bii di ñëw danañ jàllal ak yéen ci yeneen atte yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.